Mat Fadal mooy sa baay, Alwali Maana Njaay, yow la nuy bégee. Cey waaw waaw, si Alwali li du neenu neene, li du neenu neene, su da neen du sori waay, yow la nuy bégee. Ay dara bi ay dari si Alwali, sëñ bi dundal waaw waaw, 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 sa dund gi njariñ la, yow la nuy bégee. Ci waaw waaw waaw, zalika fadlullahi, li ma yug Yàlla la, yow la nuy bégee. Ci waaw ma ne xamul lu ñaaw te du ko def, du seetaan ku koy wax ay dara. Waaye ku sopp Sëriñ Alwali sar xoleel ñu màggal ko. Loxo ca kaw, xamul lu ñaaw te du ko def, du seetaan ku koy wax ay dara. Ma ne xamul lu ñaaw te du ko def, du seetaan ku koy wax ay dara. Seex Mat Fadal ay sa baay, Sona Maane mooy sa yaaye, yaay rekki bëgg saaya Adrame, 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 Adrame ay dara ci ay dara, ay dara, ay dara, nee leen ay dara ci ay dara, ay dara ci ay dara, nee leen ay loxo ca kaw, sëñ bi dundal waaw waaw, ma ne sëñ bi dundal waaw waaw, sëñ bi dundal waaw waaw, sa dund gi ñaariñ la, yow la nuy bégee. Ci waaw waaw, képp ku la way wandeeloo ay dara. Am nga baay bu nuy woowe Seex Muhammad Fadal, waaye am nga baay bu nuy woowe Cheikh Saya ay dara, waaye am nga mag yu nuy woowe Cheikh Alma fu ay dara, waaye am nga mag yu nuy woowe Sirif Saya ay dara, am nga mag yu nuy woowe Adrame, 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 Alweli Maane Njaay.
Ana Cheikh Ibou Camara, Badiane Seck ak délégation bi mu àndal, nañu leen installé. Defe naa siège ma ngi fi ak délégation bi mu àndal. Nañ ma dalalal sama Badiane Seck, nañ ko dalal ndeysaan. Yaa abi, maa ngi lay ziar, ziar waa Ndar yëpp, sama soppe, sama xarit, kontaan naa ci yow, di nuyu waa Saint-Louis. Ah, AMS.
Yow lay mel, wax leen ay dara, ay dara, ay dara, nee leen ay dara ci ay dara, ay dara, ay dara, nee leen ay dara ci sëñ bi dundal waaw waaw, sëñ bi dundal waaw waaw, sëñ bi dundal waaw waaw, sa dund gi njariñ la, La ñuy bégee doomi baay Umul Fadli Aydara, Umul Fadli Aydara, si Abdul Aziz du mooy sa baay, ñoo ngi lay bégee doomi baay Umul Fadli, Umul Fadli Aydara, si Abdul Aziz mooy sa baay, ñoo ngi lay bégee. Doo gën jaam du seenu xas, Yàlla la ko may, yaay xayrul wara, ngën gi mi ndéem. Way wi ku ci ànd ak man Yàlla nga gis yonent Yàlla Muhammad. Nee leen gën gi nga gën jaam du seenu xas.
Ndeysaan, xaritu Alaaji Asan Ñang, Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, wallaay wéet na ci jotaay bi, ndax ñoom ñaar rek a daan dende fee toog, waaye nag sunu borom lu mu def noonu la. Way wii nii la ko daan waye, moo tax ma yëkkati ko mu jóg.
Gën gi nga gën jaam ñi du seenu xas, Yàlla la ko may, yoo yaay ngën gi mindeef Seyduna Muhammad. Bu ñu demee yomal xiyaam ba gaañi taxaw,
Yokkal ndeysaan Mbay.
Bu ñu demee yomal xiyaam ba gaañi taxaw, Mustafa ramu jaam xayrul wara, ngën gi mindeef. Way wi ki ngeen tàntal, ki tax ngeen teew fii mooy Rasulallah. Sangi ba ca Madina,
Alaaji Daawda Nduur, yal na Yàlla guddal sa fan.
Sangi ba ca Madina, sangi ba ca Madina, na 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 yonen bi yonent yi dajaloo ne Yàlla ana lu tax Muhammad gën ñu? Yàlla ne leen seeni jëf ngir man Yàlla damay kontaan, waaye sama jëf man Yàlla mooy ngir bëgg waaji ca Madina kontaan. Kooku mooy Seydina Muhammad. Araba neena, araba neena, wa azmalu minka lam taraqatu ayni yonnen, wa akmalu minka lam talidi nisaaw. Sangi ba ca Madina, sangi ba ca Madina, maami sono Umul Fadli Aydara, ku sopp Seydina Muhammad jógal taxaw ca kaw ñu màggal Rasulullah Mustafa. Wa azmalu minka lam taraqatu ayni wa akmalu minka lam talidi nisaaw. Xuliqta mubarra'an, yow yonent bi, xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tashaaw. Way wi, way wi yaa ko moom yow yonent bi. Way wi ma koy way neex na ko lool moom nabi, waaye bu ngeen sar xolle mu gën koo neex. Way wi ma koy way neex na ko lool moom Yaasin, waaye bu ngeen sar xolle mu gën koo neex. Ku mënta way Rasulallah, boo sar xolle ci làmmiñ wi mel na ni wayal nga ma nabi. Bu ngeen sar xolle mu gën koo neex. Sangi ba ca Madina, xadama fi kulli mawqifin ala kulli nabiyin fi suhudi qad ala xadamahu fadlan ala man fudila min anbiyaihi lkirami wal mala. Way wi ma koy way neex na ko lool moom nabi, waaye bu ngeen sar xolle mu gën koo neex.
Kooku moo di maami Seex Adraame borom gileem gëcca Nimzaat, mooy maami Seex Ayyaami ci xilaafa gi. Kooku mooy maami Seex al Maxfu mi jëloon jurel jënde ko taalibe. Kookoy maami Sërif Alweli Maana Njaay. Way wi ma koy way neex na ko lool moom nabi.
Moom nabi.
Waaye bu ngeen sar xollee mu gën koo neex.
Dañuy ñëw ci Mamadou Abdallah.